Caay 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 ca.
Ku xam Tyson 2 bu baax, xam ne ay wax daanul Tyson 2, liggéey mooy daan Tyson 2.
Kon de dina ma gën a mere, incha Allah rabbi, le 27 juillet. Le 27 juillet, incha Allah rabbi, dina ma gën a mere. Ama koo bëreegul mu mere la, soo ko daanee xanaa moom da lay gën a mere.
Bu dee bëre dóor, man maa ko ëpp combat si bëre dóor.
Mbëri ma bëree ñuy xeex, dama leen duma.
Te maa ko si ëpp fut, maa ko si ëpp fula. Te bu jour ba man dinaa wane jom, wane fula, wala fayda li ma waa Ndeyaan daan yabe rek.
Incha Allah rabbi, le 27 juillet naa ko daan. Sama ngëm-ngëm, sama liggéey, sama doole, sama xam-xamu bëre, sama jom ak sama fit laa ko teg.
Waaye nag amateur doon en direct de.
Pay-per-view la ci seen affiche.com.
Di leen di gërëm, di ñaanal sama yaay fi mu nekk, suuf sedd si kawam bu baax a baax a baax. Maa ngi gërëm sama papa bu baax, di sant Yàlla bu baax, di sant sama ñaari waajur, di sant sama doomu ndey Sonatel mi ma àndal nii. Waaw, du ay fo lu dëgg du yàgg. Waaw, ñu ngi fii nag, waaw, ñu ngi fii Radisson. Waaw, buñ na Radisson na Marcel Diagne, loolu moom Sénégal ñëpp xam nañ ko. Waaw.
Écurie Yoff ñaata combat ngeen bëre?
Écurie Yoff am nañ huit combats. Écurie Yoff instant yi bëri nañ huit combats, ñoo daan huit yëpp. Instant yi kenn Yàlla nu Yàlla defal jàmm, ñu daan mbay xoole daan ak saama bi yabay mi bëre samedi, mbay xoole 22. Waaw, maa ngi koy ñaanal ndam, maa ngi koy nuyu à passage.
Écurie Yoff bi ngeen nekk, Malick Niang fu la nekk wala nekku fa?
Malick Niang mu nga fa, Lamine.
Lu ko teree bëre?
Malick Niang gaa yi ka ragal, ah mbër yëpp a ka ragal. Malick Niang joxoon nañ ko fi Tapha Tine, Tapha Tine na ñëw ñu bëre. Bawol bawol yëpp jeexal nañ, yëpp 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 jeexal nañ leen.
Malick Niang lu ko Tapha Tine di doyee, koo xam ne 2014 nga.
Malick Niang nun kii ba kii Tapha Tine nun ñii sax soxlawuñu ko, ñun ñii. Ñun ñii la war a man mii, man Bébé Birahim, man sax soxla ma ko. Tapha Tine dafa am benn bës. Bawol bawol yëpp daan nañ leen, ñëpp ñëpp. Instant yi Tapha Tine moo si des, na ñëw jël.
Bawol bawol yëpp kay, yéen bawol bawol.
Waaye Bawol wuli deux daan nañ ko.
Kan moo daan wuli de?
Ah.
Teel micro bi, kan moo?
Wuli deux du bun mojja daan na kéwél gin gin daan na kii Tonnerre 2, man daan naa Moussa Balla Gaye. Ah, bool des bool bool yëpp daan nañ leen, bari na de ah boo yeneen yëpp.
Mais Malick Niang gëj a bëre bi, xam ngeen ni ci moom la wala adversaire yi la? Ñu wax sérieusement.
Malick Niang Non, Malick Niang si adversaire yi la, sérieusement, waaw.
Moom la wala adversaire yi la? Ñu ngi koy démarché.
Ñu ngi koy démarché, gars yi ñoo bëriwul.
Ñu ngi fi wax temps yi combat wala daaw combat ak Forza, jaadu na wala jaaduwul pour yow?
Non, combat boobu moom, man moom combat boobu moom dama si neutre moom, parce que loolu du combat, ñoo ñaar benn la sax. Ah, man daal combat boobu daal mooy loolu.
Kon Malick Niang Forza bëggoo ñu bëree yow?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp samay mag lañ.
Bëggoo ñu bëre?
Waaw.
Boo sañoon duñu bëre?
Waaw, man personnel man, waaw, xaw ma nag ñoom ñaar, ok.
Teel micro bi. Mais lamb, est-ce que loolu jaadu na ci ay affaire xeet ak yooyu noonu?
Non, fii ñi fii làmba du dara, làmba affaire de lii la, du dara, parce que ñoom ñëpp benn lañ. Waaw, bàyyi foofu, waaw.
Malick Niang Reug Reug.
Eh.
Malick Niang Reug Reug.
Malick Niang Reug Reug, ñoom ñaar mën nañoo bëre, ñoom ñaar la mën nañoo bëre, combat la.
Reug Reug yombul affaire de.
Ah waaw, Reug Reug champion la, Reug.
Xëdi sànni de.
Waaw, Reug Reug champion, ñu ngi koy ñaanal sa kaw si kanam. Waaw, ñu ngi koy félicité. Kii nag sama sa waay, maa ngi koy encouragé bu baax, Gris 2, maa ngi koy encouragé bu baax mu fonkaat entraînement yi. Waaw, xam na champion la.
Gris 2 moom fekk naa leen salle, yéen ñaar ngeen di entraîné, entraînement yi mu ngi ko doon teg ci yoon.
Non, Gris 2 combat bi dafa entraînement Gris 2 parce que 7 mois nekk na regroupement, dafa entraînement bay bëgg a dee. Loolu moom maa ko sedd, dafa te ñëw rek, waaw.
Ñu bari nee nañ préparation jaarul yoon.
Non, dafa jaar yoon. Xaw man làmb daal dafa doy waar, waaw.
Kon làmb jooju am nga ci mbetteel yow?
Am naa si mbetteel bu baax, parce que dafa entraîné trop. Gris 2 dafa entraîné, parce que ñu ngi naan biir bi, Gris 2 dafa entraînement ba bëgg a dee, waaw.
Nga ne làmb dafa doy waar maanaam?
Non, maanaam làmb la rek, ñoom ñaar. Gris 2 kii tamit ñu ngi koy félicité bu baax, waaw, ñu ngi koy félicité bu baax Reug Reug. Waaw, ndam li Yàlla na ko jig. Waaw, ñu moom tamit sama mbokku lébu la, waa Caaray.
Beneen combat taxaw, bëgg nga jàngatal ñu ko en tant que mbër. Ren yaakaar naa bëri nga benn combat, waxoon nañ ci loolu.
Waaw.
Benn combat nga bëreegul.
Waaw, ren waaw.
Sa combat ak Mobile moom léegi yàqu na.
Non, combat mobile wax naa du dara. Mobile, billaahi, mobile du dara. Yow xam nga sax li ma lay wax.
Gaynde mer la fanaanoo de, Mobile nga États-Unis di
Mobile boo xefee sax du ñëwaat.
Moo la wax du ñëwaat.
Parce que ñeme ñu làmba ji.
Yaa ngi indi sa bopp problème.
Yow mobile nga ndaayam googu du tus, du dara, du tus laa wax.
Lan moo tax nga yeb Mobile moom la?
Man moom xam nga mobile dafa def lu ma metti. Parce que muy fan yii muy toog fële di wax di wax si réseaux sociaux yi di ma waxal lu ne.
Lu mu la waxoon?
Naan kooku dafa bëgg a bës sax na li mobile lan ban bës la am? Mobile day tus.
Mobile de.
Mobile xam nga lan la man lan la am si làmb? Fecca daanu.
Ah, Mobile daan fay champion.
Fecca daanu nga naan daan ay wax yow Lamine mobile du dara.
Ay champion. Mobile daan na fi Kara Doole jël bu rëy.
Ah, ay Kara doole yooyu mobile daal max moom lekk naa fi avance Fallou Ndiaye ba léegi, avance Fallou Ndiaye fayu ma ko ba léegi, fayu ma ko. Ba bëggee mu ñëw ba léegi Fallou Ndiaye jox na ma xaalisam ba léegi fayu ma ko, na ñëw ñu bëre ko.
Pare nga pour bëre ak Mobile bu dul Mobile.
Bu mbër bi ñi ma fi war a bare bëgg a bare na kéwél max moom combat la, kéwél mi moo ja daan nii. Barke Serigne Dina Mohamed, kéwél du tus du dara. Kéwél na ñëw nu bëre.
Yow da lay dóor.
Kéwél wul na ñëw nu bëre, duñ dara.
Ah.
Wul billaahi maa leen man ñoo man yow xam nga yow Lamine yow xam nga man ni mu demee la rek, waaye booyee du ma seen morom. Barke Serigne Bamba. Billaahi walaay, barke Serigne Babacar.
Kewel moom yaakaaruma ne mën na ci Mobile dara.
Kéwél ñooñ sax ñooñ duñ ñooñ si ñëmm paam duñ jëlaat ab lébu ñooñu. Noonu ñoo leen mën fuuf, ñoon dañoo xam dara.
Moo ëpp doole.
Ni ma leen gisee, ni ma gisee Lac de Guiers, Lac de Guiers moo ëpp doole lu bari sax.
Moo ëpp doole bu baax.
Waaw.
Jàpp nga ne moo ëpp doole.
Yii Lac dafa bari doole. Lac de Guiers làmba ji moo si ëpp doole. Làmba ji Lac de Guiers dooleem da koy nelawal rek, waaye bu jéenoon dooleem du taxawaa sax Boy Niang. Wax du Modou Lo sax da koy fel mu dee.
Bu utilisé dooleem du taxaw ak Boy Niang.
Billaahi billaahi. C'est que dafa utile dooleem rek.
Su ko utilisé ci combat bi nag?
Ah, bu ko utiliser moo man Boy Niang fuuf, xaw ma nag bu téye doole ji. Modou Lo Eumeu Sène combat boobu nag, combat boobu moom dinaa sawara parce que combat boobu Eumeu Sène man en tant que mbër, Eumeu Sène moom li muy bëre Modou Lo, li muy bëre Modou Lo loolu daanul Modou Lo parce que di jël Modou Lo ay jël tànk dëj affaire yooyu loolu daanul Modou Lo. Modou Lo booy bëree moom doo bëree jël ngembali jëm si suuf. Modou Lo da ngay bëree moom si kaw, ngembali jëm si kaw boo ko bëggee daan. Waaw, waaye àgg rek di jël di dëj ñi di lii nii ay jololi ay mbotti di jololi loolu daanu. Waaw, ay affaire looyu doon Modou Lo foog nga xeex ak moom. Waaw, te combat bu doy waar a ngoog parce que Modou Lo instant yi dafa yaakaar ne daan na sawaay rek da koy daara, waaye Eumeu Sène na def attention, combat bi du yomb parce que Eumeu Sène ak bëri li muy bëre Modou Lo da ko soxla. Ni muy bëree moom Modou Lo dafa soxla lu bëre boobu. Modou
Lamb ji ku fi dàq?
Ah làmba ji kan moo fi dàq bëre?
Lamb ji ku fi dàq?
Ah, làmba ji mbër yi bare na, nun waa Yoff ikiri Yoff ñoo fi dàq bëre.
Lamb ji kan moo fi dàq bëre? Nee ma Malick Niang moo fi dàq bëre, wala nga ne ma yow yaa fi dàq bëre, wala nga ne ma Balla Gaye moo fi dàq bëre.
Làmba ji si li ma gis ñii di bëre, li ma gis ñii di bëre, làmba ji Modja ak Tyson 2 ñoo fi dàq bëre.
Tyson 2.
Waaw, ak Modja ñoo fi dàq bëre li ma gis.
Jàpp nga ne Tyson 2 kon digganteem ak Gora Sock?
Bon, loolu yàlla baax na, man maa ngi ñaanal Tyson ndam. Kii Tyson 2 maa ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy. Tyson 2 Gora Sock si jëma baam moom moo la gën a xam ne am na combat. Waaw.
Loo tàggatoo?
Man maa ngi gërëm sama père Sakho sa Mbuur guy murit, maa ngi koy gërëm, falaa jóge nii. Da si falaa jóge nii di añ, falaa añee nii mu jox ma otaam. Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax ak ay jabaram. Waaw, maa ngi gërëm Jaañ Mbuur, day jaay ay moteur. Waaw, Mbuur adoka Mbuur ñoo jàkkaarloo moo adoka bi. Maa ngi koy gërëm bu baax. Maa ngi gërëm Thiamas sa France ak Moussa Ndiaye sa France, maa ngi koy gërëm, dañuy sonn si combat yi. Maa ngi gërëm ñoom Baye Moudou, ñoom Baba Ndiaye ak sama mafia bi ñoom Maj. Maa ngi gërëm Caatu Ngewel Ak Seeka Ndaanaan Ikiri Yoff, staff Ikiri Yoff moom dama leen di beral gërëm. Ñoom Baye Ngeñ, Baye Ngeñ, Baye Ngeñ, maa ngi koy gërëm bu baax, ak ñoom Baye Tam, ak ñoom Sëwru, ak ñoom Sëwru, ak ñoom Père Sëwru, ak suñu président bi Ikiri Yoff, ak ki ñu fayee saal 6 mois. Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax. Waaw. Jaañ, Jaañ. Waaw, maa ngi entraîné. Waaw, ñu ngi waajal déwén. Fii nekk fii Radisson la, Radisson Marcel Diagne, ma géej Marcel Diagne, maa ngi koy gërëm bu baax, di ko sant, borom Mermoz, borom Laay City. Maa ngi gërëm sama mafia bi fële, waa Jam ñaay Laay City, ñoom Gorze, ñoom Père Jibi, waaw, ñoom Mbayaar, Mbayaar yëpp. Ak maa ngi gërëm Pape Sow, Pape Sow Kër Ndiaye Lo. Waaw, ah Wës Kër Ndiaye Lo, Baye As, waa Kër Ndiaye Lo yëpp maa ngi leen di gërëm. Ak waa Tubaab Jalaaw, waa Tubaab Jalaaw, waa Yeen, waa Todda, waa Ñangal, ñoom ñoom maa leen di gërëm. Waaw, jën Marcel Diagne nag maa ngi koy gërëm bu baax, parce que dafa sonn si man nag, parce que instant yi maa ngi Radisson, lépp li ma fi nekk yëpp moo ko fay. Mu ngi jàppale baax, mu ngi jàppale jeunesse bi. Waa Mermoz, maa ngi ñaan ñu jàppale ka Mermoz, ñu jox mu gañe maire bi, parce que buñ ko joxee maire bi duñ ko réccu, parce que moom waa Mermoz xam nañ ñoom li muy jëriñ waa Mermoz, te ñu ngi koy jàppale, mu ngi jàppale waa Mermoz bu baax, parce que Marcel day jàppale social. Marcel moom ñu ngi koy ñaanal, yàlla na fi yàgg. Waaw, yàlla na fi yàgg bu baax, sa kaw sa kanam daal. Marcel mu def élection, non, da koy gagné sax, parce que gagné na ko ba pare, parce que yàlla baax na daal, gagné na ba pare. Marcel sa kaw sa kanam, Marcel borom Laay City. Waaw, ñu koy sant di ko gërëm. Waaw, borom Radisson. Waaw, kii mooy Sonatel. Waaw, Sonatel maa lay interview.
Waaw, amay interview.
Kii mooy Sonatel, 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 Sonatel. Bu ma laa wax dara, Sonatel, ñu ngi lay lii nga nuyoo.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, di wax auzu billahi min seytaan rajim, di nuyu mbokk jullit yëpp, di nuyu ñëpp ñu ñuy suivre si site bi internet bi. Xam nga, di nuyu Lamine suñu doomu ndey. Waaw, di bëggee àdduna lépp. Waaw, di bëggee nag Diène Marcel Diagne bi nga xamante ne tey lu ñu doon moo ñu ko def. Waaw, directeur Semer, yaa ngi dégg. Waaw, di borom projet Diamniadio Lake City. En plus, xam nga, nekk jeune boo xam ne ku am talent la tamit, am lu mu bëgg te yàlla dina ko si jàppale, muy mairie bi. Waaw, mairie Mermoz, mu yor benn mouvement bu ñuy naan ànd bokk jëf. Maa ngi koo jëf mooy turu mouvement bi, parce que grâce yokkute la woon, waaye léegi dañ ko def maa ngi koo jëf. Waaw, man boo gisee ma gëjee bëree tey, lépp Marcel la, mooy sama kilifa di sama njiit. Waaw, parce que benn instant daf ma soxla woon, te nee nañ jinne bu soxlaa Dakar ku yëg daanu. Ma nekkoon jóge si ay combat yu bari, am si ay ndam yu macha Allah. Képp kuy sama génération fii xam nga kuy Sona. Waaw, du ma taxaw góor une minute, mun naa ne combat yu gën a gaaw si arène bi sax man maa ko bëre. Def naa ko ba prib dip lañ may wax. Man bëre naa 10 combats. Non, bàyyi ma bëre. Boo gisee tey man nangu toogaat fii, boo déggee Sonatel, léegi Sonatel bi laa dindi, Machiavelli laa ko def, is back. Waaw, retour de Machiavelli is back, retour. Gis nga caw sa xiir bi ngay gis Ama di fecc, man maa ko njëkk a fecc stade. Boo duggee si net bi gis ko, caw si kanam, caw si ginnaaw, ñu ne Alifas dàqal fii, dàqal fële ak fas des. Champion ngay waxal nii, ndaanaan képp kuy seetaan làmb xam na ma. Man fu mu toll nii, sama génération comme ay boy ñoom armée, boy yi ngay gis nii, boy bu dëgg ñëwee rek xam nañ ñoom du ma seen morom sax ak yàlla bi ma tiim. Bari na daal bu dul armée. Boo gisee may, parce que xam naa ne booy waruma leen sax laaj, parce que amul lu ñu def si làmb te defuñu ma ko. Mais comme dama gëj a bëre, dama naan ñooñu laa soxla, mais sama bët teguma ko si ñooñu, parce que tey ñoom xam nañ maay kan. Incha Allah, si ndigalu kilifa gi. Waaw, parce que xam nga rek mooy loolu quoi. Ok, jaajëf.
Nice.
Waaw, kon rafet na.
Ay cay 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 ca.
Ku xam Tyson 2 bu baax, xam ne ay wax daanul Tyson 2, liggéey mooy daan Tyson 2.
Kon de dina ma gën a mere incha Allah rabbi le 27 juillet. Le 27 juillet incha Allah rabbi dina ma gën a mere. Ama koo bëreegul mu mere la, soo ko daanee xanaa moom da lay gën a mere.
Bu dee bëre dóor, man maa ko ëpp combat si bëre dóor.
Mbëri ma bëree ñuy xeex dama leen duma.
Te maa ko si ëpp fut, maa ko si ëpp fula. Te bu jour ba man dinaa wane jom, wane fula wala fayda li ma waa Ndeyaan daan yabe rek.
Incha Allah rabbi le 27 juillet naa ko daan. Sama ngëm-ngëm, sama liggéey, sama doole, sama xam-xamu bëre, sama jom ak sama fit laa ko teg.
Waaye nag amateur doon en direct de.
PPV la ci seen affiche.com.